Maxtaar, dama gis nga ne danga ma dóor ñetti plainte, ay reetaan jàpp ma. Dinga ma xam nga ci yow la Sénégalais njëkk a gis ma def vidéo di saaga ndey, mais bokkul ak suma image, mënuma ko. Dineen ma daan saaga ma fayu, waaye toog di vidéo di saaga, maa ngi ko door a def ci yow. Lii may waaj a def it ci yow la njëkkee, ndax booy jëflanteeg gor gu yàqu, booy jëflanteeg mag mu mën a fen, booy jëflanteeg ku soxor ci doomu jàmbur, booy jëflanteeg kuy mbubb woo diine te amul tolluwaay ba, amul tunturu diine, amul xalaawatul imaan, caf ka gëm Yàlla nekkul ci moom, dafay baax nga àbbu jikkoom, jëflanteeg moom, soo paree jëlaat sa bos. Ba Maxtaar, sosal nga ma góor jigéen, ndax mbiri jumaa yi kenn mënut ma cee tëj, kenn mënu ma cee tëj. Nga ne góor jigéen yi laay félicité di leen jàppale. Dégg naa Maxtaar Sarr fenkat bi di ci delluwaat, te moom xamul nu mbir ma demee. Bu fekkoon ne vidéo buñ dagg dëgg la, kon Alquran du dëgg, ndax daggal wal asri innal insaana la fi xusrin taxaw fa, daggal fa waylun lil musalliina taxaw fa. Kon Alquran day fen. Waaye faaw nga màndu yegg ci illa alladina amanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haq wa tawaasaw bis sabr. Faaw nga màndu ci allazina hum an salaatihim saawuna. Waaye maa ngi félicité góor jigéen, nga dagg ko fa, màndu woo. Bi nga ma tëddalee kaso laa la tëddal lali hôpital, yow Maam Maxtaar, ndax dama tëdd kaso, nga tëdd hôpital. Ba bi ngay dem signé ji mënoo dem. Ma yëkkati téléphone, xam ne li ma la teg métti na, ndax dama foogoon ne ku dëgër nga, am na loo tekki dara, ndax influence bi nga wax ne am nga ko, te dinaa ci ñëw. Ma téegal la, noq la comme ni nga ma noqee ci kaso bi. Ma yërëm la, ma yëkkati téléphone na la baal ma àq, ndax xam naa li ma def. Yàlla dafa ma may xam-xam, ma tasarufaat ci yow, nëbbu ma ko. Comme nim la mayee influence fen, sos ak rambaaj, nga tasarufaat ci man ba caabi féete ma ginnaaw. Loolu it feeñ na. Man dama jàngi woon xam-xam pour ku ma noq ma cottu la. Maam Maxtaar, bi ma génnee ñu wax téléphone, ma ñëw sa kër, lan nga ma wax? Jamra, suñ mag Abdou Latif moo ko taxawaloon, ñàkk ku ko amee tax ma yor ko. Am nga xam-xam bi, am nga éloquence, nit ñi bëgg neen la. Soo ñëwee bokk Jamra, mën nga faa am doole. Te Jamra am na doole, ndax ku mën a jànkuwante yow bokk ci réew mi. Nga tuddal ma benn avocat bu tudd Moussa Sarr, nga ne daf leen di taxawal te du leen fay dara. Am ngeen 19 avocat. Nga wax ma ne lu ngeen mës a songu daan ko, ndax da ngeen am ay relation ak xalifa yi, ñoo leen di wooteel. Ma ne la suma contrôle judiciaire bi ma nekk moo ma jaaxal, nga ne ma bul signé ji. Deuxième cabinet juge mu ngi dund. Billaahi wallaahi tallaahi, maa ngi waat ci Yàlla, musuma signé ji. Te dem naa fi Màkka, dem naa fi Maroc, dem naa fi Mauritanie, dem naa fi Amérique, ñëwaat, musuma signé. Man duma fenn, Mame Makhtar. Te juge baa ngi dund, neen xool suma kaye ndax Cheikh Ahmed mus naa signé. Yow yaa ma ko wax, nga ne ma boo signé wul dara du xew, demal Màkk. Ma def ko, dara xew. Ñu teg suñuy plan, nan la nan nga bëgg ma taxawee Jamra pour jox ma Jamra. Yónnee ma numéro imam benn pour ma woo ko, ba tey woowu ma imam bi. Donc influence boobu. Awma problème ak Sénégalais yi. Man suma problème, Jamra bi tekkiwul dara ci askan wi la. ONG bu ñu créé depuis 1980 nangam, avant may juddu.
Ba léegi ONG ba munut lu mooy teg loi buy tëj ndaw ñi di yàq seen avenir, munul lu mooy jël drapeau góor jigéen exposé ko ci askan wi, munut lu mooy jàngal ñu lan mooy góor jigéen. Ñun borom ñaari tur yi leen xamoon tam Mbandiang Kassé képp leen ci xam, mais jàngal ngeen ñu drapeau bi, wan ngeen ñu point yi, juste rek pour ONG yu mag yi di leen jox xaalis ngeen di lekk, ngeen sacrifier ndaw ñi ci turu dimbale leen, et c'est pas vrai. Cheikh Ahmadou Bamba mënta dimbale nit ñi lu mooy dafa amoon daara di dundal biir yi fees, muy jàngale xam-xam yi fees bopp bi, muy joxe ay askar, xol yi di dëgër ci Yàlla, muy yëkkati ruux yi di leen tarqiya. Loolu la Maodo nekkoon, loolu la Baye Niass nekkoon, loolu la maam Alaaji Abdoulaye nekkoon, Alaaji Omar Ndaw. Ñoom ñoo doon jàppale l'islam te mosu ñoo taxaw di àtte jaam. Jéggal naa leen rekk ci leen nekkoon ak orienté la. Bu ñu ko mënoon ñu defar la ci wilaya. Yow nag amoo leer, amoo wilaya, amoo ismullahil azam, xamoo Yàlla ci jëmmam ji, xàmme woo ko ci melo yi, xàmme woo ko ci tur yi. Moo tax amoo yërmande ci jaam bi. Xaaroona dafa tooñ Moussa, tooñ boromam, muy jéggalu Moussa, Moussa bañ. Mu ne ko: "Danga ma bëgg a reylu ngir suma alal ji nga jël ko." Moussa ne lekk kook alalam. Bi mu paree, Yàlla na ko: "Pare nga?" Mu ne waaw. Mu ne ko: "Parce que da nga koo bindul. Ban mi ko bind su ma noonu jéggal ma, ma jéggal ko, ndax innahu kaana ghafarun rahim." Waaye yow amoo leer, munoo defar. Moo tax nga féetewoo di seet luy xew ci internet bi, di napp nit ñi ngir jox sa ONG crédibilité. Parce que yow lan ngay liggéey? Kan moo lay fay salaire? Fooy dundee? Lan ngay dundee? Looy def? Man jaaykatu àndalaa buri la koy bu tuuti ma rëyal ko, su gàttee ma guddal ko, su nooyee ma dëgëral ko. Loolu lay liggéey, je suis fier. Mais looy liggéey? Ban niveau nga am ci islamiya, ci diine l'islam, ba mën a nekk défendeuru l'islam? Tey ku jamoon l'islam mënoo koo tontu, moo tax plainte rek nga xam, article constitution képp nga jàng, nga ne yaay défendre l'islam. Nit bu juumee ci l'islam, dañ ko war a bàyyi ak nitu diine yi. Sénégal du réewum jullit, ay réew la mu jullit yi dëkkee, mais du réewum jullit. Mere naa la torop, mais saaga du génn. Te xam-xam képp laay ball, ndax dama ko nàmp ba géq ko. Doon dem école, di dem daara, pare di jàngale alxuraan, di joxe wirde, di tarbiya, pare nangoo liggéey. Bokkuma ak Makhtar Sarr mi nga xam ne, Makhtar Sarr, ban problème nga amoon ak Seneweb ci affaire vie? Nga ne da ngay wax Yàlla, moo tax nga daan jël musicien bu wéylu siw rek nga taxaw xas ko, saaga ko. Mënaloo Wally Seck tarfatal ay ni. Pourquoi amoo leneen looy wax lu mooy ku def lu siw? Bàyyi baa bu ñu fi génnee bu ko fecca di sëgga jàpp si sa ndigga moom Pape Diouf wéy bu cartonné boobu loo def këru wéy bi ba mu jeex di ko ci saaga, di ko xas te xamaloo ko dara. Salam Diallo gën la xol, te Yàlla xol rek lay seet. Nga jàpp ko di ko xas, nga di ko xas te mu gën laa gore, gën laa bëgg sëriñam, gën laa tegu ci yoon. Nga xuloog Salaam borom Seneweb ci affaire vie bi nga demee ba xam ne du li nga foogoon ci nga delluwaat Seneweb. Seen wax ji ngeen di wax Yàlla taxul, moo tax waarekat yi bëri, ustaas yi bëri, te mënuñoo soppi benn jikko ci Sénégal. Comprendre naa leen, dama yàq seen business parce que man damay jàngale. Soo ma ne sëriñ, ma ne la duma sëriñ. Soo ma ne ustaas, ma ne la duma ustaas. Duma la topp, duma la faale. Mais yéen seen business laa yàq, arrangé wu ma leen. Moo tax sëriñ diw ak diw ak diw dañuy wax lu bon, seen yoon nekku ci. Mais Cheikh Ahmed bu ne hon, parce que ay fans ngeen, da ngeen may topp, da ngeen ma fan. Moo tax yéen ñëpp yéen a ngi bëgg a vulgaire te jigu leen, parce que lii du vulgarité, c'est naturel ci man. Dama am sañ-sañ ci Yàlla, ëpp leen vocabulaire, du ñu benn man ak yéen. Waa Makhtar Sarr, yow su fekkee góor buy koddal nga, ngay jeune, may jeune, nga am ak man problème. Léegi mënoo ma wax ne Cheikh Ahmed bu dee góor nga fekk ma fii, kon ma dóor la ba saw sa kaw. Wala nga wéet, yaa ngi am kurus, jéemal dara ci man nag, yaa xëyti mu laana. Wala gëm nga ne man dama tooñ, bàyyi ma ak Yàlla, bàyyi ma ak alxuraan. Li ma gën a bëgg moo tax fan yi suma benn taalibe boo xam ne maa ko jàngaloon, sëriñ bu mag la Nigéria, mu ne ma: "Sëñ bi, xeex dafa bëri." Ma ne ko: "Noonu laa ko bëggee, ndax boo songut nit doo xam mooy kan ak lan la mënee." Ma ne ko: "Na gën a bëri." Waaye fekk suma xel mi mu ngeeg man, suma xol bi mu ngi bëgg Yàlla, maa ruuxu gaa ngi yéeg, maa ngi jàkkaarloog yonantu nii may jàkkaarloog moom ak jëmmi Yàlla ju sell ji rek, man alhamdulillahi rabbil alamin. Yonentu Yàlla Ayuba feebaroon na ba yaram bi saxe sax yi, bu ñuy wadd mu leen di for naan leen: "Kullu mimma razaqnakum", lekk leen li leen Yàlla wërsëgal. Yonentu Yàlla Noox jabar la amoon ak doom, ñëpp weddi ko, géej ga lekk leen.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam solo na ba tuslangu ak taaram bu mag bi, doomam bi mu gënoon a bëgg tuddee ko yonent Yàlla Ibrahima, mu dee. Natt bu dalut yonent yi du ma dal, lu leen dal daf may dal, waaye bu yeggut ci xol bi ma am qalban saliman wa lisaanan saadiqan ak xel mu sell, alhamdulillah. Bu ñàkk doon gàcce, yonentu du am 3 fan yu amul dépense. Bu ñàkk doon gàcce, Baye Niass du bàyyi bor ba Baraam Diop mi xam na ku ko fay. Bu ñàkk doon gàcce, bu ñuy donn Cheikh Ahmadou Bamba du doon wilaaya ak téere, waaye doon doon ay milliards. Dama bëgg ngeen xam ne man arrangé wu ma leen. Tey nag laay gëj a defaat vidéo ci yéen. Fi ma koy tëjee mooy jéggaluwuma leen, te bu leen ma jéggal te mënu leen ci man dara. Muy benn. Ñaareel ba, lépp lu ma leen wax rëccuwuma ko, tuubuma ko, maa tey, man la neex. Ñetteel ba, ci xeex bii ñu nekk man ak yéen, man maay am ndam. Loolu xam naa ko ci lu wér. Ñeenteel ba, rus naa ñi nga xam ne den maa bëgg man ba foog ne maa ngi ci problème, te maa ngi ci jàmm, dara xewul. Tey laay tourné yéen seen page di leen won ne seen plainte yi na mat 1000, ndax yéen yéen a ngi exposé justice su Sénégal ne jaarul yoon. Te attention, duma ngaaka. Convention Nations Unies, même bu ma doon sénégalais daw génn, kenn du ma jëlaat yóbbu, parce que mbirum diine la, defuma crime. Xamu leen loolu. Beneen bi ci tegu, seen plainte yi yëpp mun naa koo utiliser am kayit, waaye duma ko def. Man dama ëpp loolu. Maanaam dangeen dofa dofa dof, ñàkk xam àdduna, di tëñëx tëñëx ba fa ne yéen a nekk ci dëgg. Nan tey nekk Sénégal yëpp dañ leen yërëm, parce que xam ne ne paa yi du ñu gàtt, yéen du ngeen dara. Waaye bu ngeen moomee wërsëg, fexe leen jël suma bos. Bu ngeen moomee bakkan, jël leen suma bos. Bu ngeen moomee jàmm, jël leen suma bos. Bu ngeen moomee tawfiix, jël leen suma bos. Bu ngeen moomee xalawatul imaan, jël leen suma bos. Maxtaar Sarr, bàyyil di njaalo te tuubal Yàlla. Maxtaar Sarr, bàyyil di fen, bàyyil jëw ci ay audio. Maxtaar Sarr, màndul te ragalal Yàlla. Yow jëw nga ba jëw njabooti Maodo bi. Li ma xam dafa bari, ci réew mi laa dëkk te dama connecté. Te wallaahi duma seen moroom, duma seen moroom ci benn boor. Dama bëgg ngeen génn ci man. Plainte ngeen, toog leen ngeen xool fan la plainte bi di mujj. Waaye suma der bi moom ngeen jàpp di kañang-kañang yi, la ma leen war a wax yépp wax naa leen ko. Man coupé naa leen, tourné naa seen page, waaye jéggaluwuma leen te duma leen mus a jéggalu. Maa ngi ci leneen. Tey lay noppi ci yéen. Comme yéen nag seen avenir daf leen raw. Sëñ Muntaxa ngi tabax ay université 34 milliards. Amadou Ba ngi waaj a jël réew mi. Cheikh Ahmed Teng ci business am taxawal na ko ba mu ngi koy yóbbu ci bitim réew. Yéen amu leen dara. Kii moom yow Matar Sarr, bi nga juddoo ba tey nga dem ustaas nga, ustaas boo xam ne defaroo kenn, ndax yow defaruwuloo. Matar Gueye moom yaa ngi sa ONG bi topp deri gor ñi rek, ku néew doole nga tëj kaso. Dem leen, ha antum wa rabbukum, yéen a ngi ak seen borom a ngi nii. Bu ngeen demee ci Yàlla di ngeen fekk ne ku bëgg nit ñi la. Attention, saxaaba yonent yi ñëpp ci dëgg leen nekkoon, den doon rey ay nit ngir baatu laa ilaha illa Allah. Ñoom ñëpp jaasee leen mujj, dañ leen rey, parce que Yàlla jaam ñi rek la bëgg. Matar Gueye, sa ginnaaw sa njaboot nu ñuy mel, ndax xalaat nga ko? Matar Gueye, nan ngay deyee ak fooy deyee? Boo dee ak gor yu nekk sa ndodd li, fan la ñu jëm ak moom? Te yow leer na la ne yow setoo kilinoo. Matar Sarr, bàyyil jëw, bàyyil njaalo, bàyyil fen, jigut la. Xoolal sa bopp nga tuubaat te dellu ci Yàlla. Imaam Mouhamad Lamine Diagne bu Wakaam ñaan na ma ma may ko. Pape Diouf, artiste chanteuse Génération Consciente, ñaan na ma ma may ko. Li ñu ma tere mooy saaga.
May naa leen ko, dootuma leen saaga. Makhtar Gueye, Sénégal moo dul réew mu sérieux. Moo tax Jamra nekk organisation boo xam ne doo ko fekk mukk muy jël ay xale di leen recenser ngir jàngloo leen téere Yàlla bi ak jéem leen a yar. Doo ko fekk mukk mu dugal loxoom ci mbay mi. Doo ko fekk mukk mu jiite xeex bi ne Sénégal valeur yu ñuy xeex kenn ko mun a indi muy lislaam, nañu changé xalaatu tubaab bi tudd constitution, indi alquranul karim ak shariatul muhammadiya mu àtte lislaam bi comme 95% musulman leen, parce que du la arrangé. Li lay arrangé mooy mu nekk benn ONG boo xam ne siège bi sa kër la, secrétaire bi yow la, PRO bi yow la, président bi yow la, kii def point de presse yow la, ak ñenn nit ñu tekkiwul dara ñoo xam ne kenn amu ci paas bu ñu waroon a ñëw, kenn amu ci valeur. Booy tudd sëriñ si sax, ña ngay tudd ci ñoom, ñooñu sëriñ bi wóoluwut leen sax ci xam-xam, duñ ñuy tekki dara quand même. Ndax mënuma comprendre surtout Cheikh Ahmadou Bamba bu am ngërëmal sëñ Bamba, nekk ci yooni sëñ Bamba, tapp ci ginnaaw Maam Maxtaar ngir def lu baax. Loolu saaga sëñ Bamba la. Foog ngeen dégg ma. Mënuma nangu sëtu Seydina Limaamu Laay, Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhuma, wala Cheikhu Tidiane, wala Cheikh Ibrahima Niass, wala Maam Alaaji Abdoulaye Al Kabir radiyallahu anhuma, seen sët yu jàng di liggéey tegu fa ñu war a tegu, am ismulaayil azam bu wér, wala sëtu sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu wéeru ci Maam Maxtaar ngir defar jikko nit ñi. Man gëwuma loolu te mënul nekk, ndax ëpp la xam-xam, ëpp la cër, gën laa barke, yaakaar la ci defal Yàlla lu baax mënul nekk. Mais nag Jamra association naa fekk la boo xam ne nii lay jouer. Ni muy jouer mooy mbir dafay xew, mu daw dem ci xalifa général yi, ñooy seen tànk, ñooy seen làmmiñ, ñooy nangam, indi ay kayit, wane wax wax teg. Attention, fii xalif général boo fi gis benn nopp la, bu ko branché wu jegee rek ci erreur la ñuy dund. Xam nga lu tax? Wilaaya dëgg bu matee ci yow, benn nopp ngay nekk, ndax da ngay dëggu ba foog ne lépp dëgg la. Suñ paree si foofu, jéem a fexe ba am signature xalifa bi, daw dem ci administration. Askan wi mer neen, xalif général nee na nangam, nguur gi, administration dañoo tiit diine ji, ndax xam ne ne seen doole religieux rek leen fi amal concurrence, te nit day moytu wu jëm. Suñ paree oo internet bi, ñoom ay site leen, mais amuñ contenu. Télé yi amuñu programme bu baax. Télé Sénégal yépp yi ma gis, benn programme laa fi gis bu baax, benn képp. Duma ko tudd nag, mel ni kooku laa yëkkati di wàccee ñeneen ñi. Benn programme képp laa fi gis bu baax. Toog wax mu mel ni affaire bi lu rëy la, fekk du lu rëy. Imagineel kuy xeex dëgg, góor rey jigéen, nga noppi, doo ci wax. Cheikh Ahmed wax ci Yàlla, juum, jéggalu, nga ne doo bàyyi. Ñetti plainte ngay yóbbu, nga ne diffamation. Yow ñaata yoon nga ma diffamé? Yii nga ma góor jigéen. Man su ma la plaintoon du dem, nga tëj ma kaso, ma jëflante yow jëflante bu rafet, ma am contrôle judiciaire, nga ne ma bul dem, dara du xew. Dew ma te dara xewul, nga toogaat nga ne dama nekkoon sous contrôle judiciaire, parce que yow daal yaa moom. Maanaam justice su Sénégal da nga ko def contact presse, mu tàkk bés mu fay ci réew mu organisé. Ñaata plainte ñoo nekk en cours? Su ma dumayee ca kaw nag ba tey plainte baa ngi en cours, justice réglé wul ko. Waaye benn wax bu rëcc ci làmmiñu jullit, yow boo ko yóbboo dañuy tëj borom 3 weer, bàyyi ko sous contrôle judiciaire, nga may ko pouvoir bu mu signé. Léegi nga war a manipulateur justice boobu, mu ne day activé waat loo xam ne daf ko nelawaloon, fàtte ko. Moo tax juge Mamadou Seck moo am xam-xam bi nga woote ne bàyyi leen. Xam nga lu mu wax? Daf ne moom du liggéey ci voix, liñ ko jàngal lay def. Faaw nga bind, nga ñëw feebar ba mënoo bind, mu ne la faaw nga dem bind. Ko doon wax bi ma la da nga koy weddi, da ngay fen ne du dëgg. Mamadou Seck moo la xam, moo xam Sénégal, moo xam liggéeyam ci la nekk. Ba nga bind muy jël time ne ba ma ñëw bind ba lépp am, te tey kenn mënu koo sikkal. Tey yaa ngi naan ma ne, yaa ngi naan ma ne, mais ñun ñaar kenn du ko ci tudd, parce que ba may defit lépp ci yoon la ko teg.
Makhtar Sarr, yow ak ñi may woo naan ñoo bokk ndey ak baay ak yooyu, sa nit ñooñu noonu di ma jéem a woo, képp ku ci xarafam baax te muy góor, na bàyyi wax jeeg message bi te def la mu war a def. Li ma bëgg a wax mooy ne Mame Makhtar Gueye, yow lan ngay xeex ci doomu aadama yi lu amul sa kër maam? Lan ngay xeex ci doomu aadama yi loo dul def yow sa bopp en personne ak sa njaboot yi nga jural sa bopp? Te yow xam nga bu baax li ma wax. Seen famille rëy na, waaye ñi ci mat référence ci askan wi ñu néew leen. Te seen Jamra bi, lu tax Yàlla gërëmut ko laa leen di wax. Lu tax Yàlla gërëmut ko mooy seen kër mooy këru sulaar yi ci biir ville. Latif am lu ko naqari ngir xeex ko, moo tax mu fekk sàngara, fekk cagatu, fekk yàmba, mu bàyyi cagatu, bàyyi sàngara, xeex yàmba, ndax moo amoon ci kër gi. Bu ngeen daan wasifa, yàmba ji daf leen di sonal, fa leen koy jaayee, fa lay wàcc, mooy centre bi. Ngeen criminaliser yàmba, ñaata ndaw yu am avenir ci Sénégal leen tëj ci laxasu yàmba à cause de yéen. Ngeen foog ne Yàlla day nelaw. Latif moom dee na, yow yaa ngi dund. Ñaata ndaw ñoo nekk ci kaso gi à cause de laxasu yàmba? Te yàmba dañ ko legalize nation, dañ ko legalize New York, day faj, moo gën cigarette. Ngeen toog seetaan cigarette di rey nit ñi, ngeen ne yàmba pour jeunesse bi, ku ci am stress tux benn mu dem tëdd 3 weeri kaso, ngeen tardeel. En tant que ONG Jamra bi ngeen di nekk ba tey, amu leen benn centre pour jotaat nit ñi nga xam ne société daf leen perte, comme suma baay bu baax bi sëñ Modou Kara ni mu koy defee, munoo yoo ko noonu. Parce que ONG wu tappale la, sàcc ak intérêt personnel. Moo tax saa yoo wax Jamra, sa dënn bi ngay tàpp. Loolu du hasard. Body language speaks more than anything. Lii may wax nag, ñi ma bañ sax xam ne ne dëgg buñ mënta weddi la. Mame Makhtar, tu es qui ba ko plainte wàccee ko mu tëdd? Te si jumaa ya ak kàppoot ya ba tey, te di maa ngi ciy bind téere, te dañ koy publier di ko jaay, te dañ koy reconnaître. Waxoon naa ko suma adjudant yu baax yooyu la, adjudant Aaj, adjudant Thiam, adjudant Ndongo. Nee naa leen bis dina ñëw dañ leen di ree ci yéen a ma entendre ci ne neen jàngale éducation sexuelle ci biir jumaa yi, te yonantu daan ko def ci biir jumaa, ndax jumaa du julli rek. Jumaa juróomi mbir la. Benn bu ci njëkk mooy place la bu ñuy booloo. Jumaa tribunal la, it's a place for reconciliation. Tey làmb su amoon entre Modou Lo, Balla Gaye, problème am, fan leen war a jubalee jullit yi? Ci jumaa ji. Bu ñu waxtaanee ba timis jot, ñu jàpp julli. Bu ñu paree rek, suñu asalaamaaleykum, jàmm am. Léegi bi ñu utilisé jumaa yi, moo tax ku am problème porte plainte sa morom, dem tribunal, ñu yàq politique gu l'islam. Ci biir jumaa yi leen daan joxe information xare yi, parce que jumaa mooy lu ñëpp bokk. Ma wax li yonentu daan def, seen dégg-dégg yeggul fa, ngeen jël ma yóbbu kaso. Ngay duul di wax naan capote, c'est le plus grand symbole di njaalo. C'est faux. Capote dañ ko defar ngir éducation, ngir sexuel, ngir fa safe sex, nga laalante ci kaaraange. La preuve, fiqhul islamiyya dafa wax ne ñaar ñuy sëy, kenn feebar feebaru sëy buy wàlle, dañuy waxtaan, kenn ki muñ pour faju, su keneen ki mënta xaar na sëy bi tas. Yàlla ne wa allama aadama asmaa kullaha. Xam-xam di dem bañ defar protect, nga mën koo sol, laal sa jabar te doo ko wàll, te sëy bi du tas. Abxadul halaali ilallahi talaq. Protect taxaw ngir jàppale Yàlla ci tas bu mu am. Ma am xam-xam ba yegg foofu wax ko, nga tëj ma kaso, tooñ. Parce que je suis vulgaire, parce que aw ma taalibe Sénégal, parce que bokkuma ci kër sëriñ su mag si, nga neexal leen ñoom ci suma àq. 3 weer nga tardel ma, ma employé six jeunes, di dundal daara ju am 203 xale te kenn du fay, di préparer kër gu ma war a def daara ngir doomi garde pénitentiaire jàng gratuitement. Ma ëpp la njëriñ ci Yàlla, man dama koo xam, xàmmee ko ci jëmmam ji, xam ko ci tur yi, xam ko ci melo yi. Nga ne man ngay tëj kaso, bëgg maa tëjaatama ëppal la njëriñ. Naa fekk yu xamul dara luy xew ci àdduna ne yow la ñuy jàppale. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, soo xamoon fu sa mag Latif tëdd, danga koy ñaanal njëggalu Yàlla. Te na nga jéem a fi daaw sa bopp pour jot sa bopp, ndax Yàlla gërëmul sa dara. Man maay wax,